Loolu moom la yonent bi topp. Ku ko ëppoon coono amul. Moo tax gis nga sama turandoo Cheikh Xaadima Jaxate Kala nee na ko shérif nga ñetti yoon. Waaw, ni ko kenn fekku la ci shérif nga ñetti yoon. Xawa sharaf al ilmi min xaytu kashfuhu an algamidat alxuzn fi kulli maqsadi, xawa sharaf addini xaytu tariquhu tariqu alzaman alhashimiyi almuayadi, xawa sharaf altini xaytu intisaabuhu li Fatimata Zahraai binti Muhammad. Nee na Cheikh Chérif la ñetti yoon. Xaadima Jaxate fa am ñetti sëriñ yu ko seetsi, ni ko ñun daal ci ñi daan fexe pour nga torox ca lañu bokk, dem nañ ci ba faf torox. Kon nag kay boot nu. Mu ne ah déet, bàyyi leen mu wuti ku ma boot, ndax yéen ñii kat ku leen boot war na wut ku ko boot. Waaw, pexe amul. Muy wër nag, wa man lii bi ustaadi aluudu bi wirdihi yaqiini yaqiinan yaqiinan. Nee na kilifa kenn du ko jort, dañ koy wóolu. Kilifa kenn du ko jort, dañ koy wóolu. Yaqiini yaqiinan kulla hawlin bi mawridi. Nee na may wër nag di laaj kan moo ma mat sëriñ, ila an aqarru bayna baadin wa xaadirin bi an lam yajud dahri bi hada wa yujadi. Nee na ma topp kaw gi topp teeru yi, topp kaw gi topp teeru yi, ba ñu ni ma nag ki ngay wut jamono juratu ko. Ma topp kaw topp teeru di wër ba ñu won ma ni ki ngay wut jamono juratu ko. Wa hal yakmulu al awsaafu illa li waxidin yukanna abal abbaasi najla Muhammad. Waaw, ah Cheikh de li mu def moom wàcc na. Waaw, fanweeri atam la firi alquran nu ko kenn firéewul, mag ñépp móolu ko ni kii dana alku. Mu fexe ba Alaaji Malik di taalibeem, ñu ni dana alku. Mu fexe ba Alaaji Umar di taalibeem, ñu ni dana alku. Muy jàpp mag ñi benn par benn. Pexe amul. Daan nañ ko wutal dog di ko ñaanal pour mu alku. Seetal lool. Waaye ñaar moo am: ku jege Yàlla rekk yaatu, ku jege Yàlla rekk yaatu, ku jege Iblis rekk xat. Jeex na. Fii proximité la, moo tax nga yaatu. Fële promiscuité la, moo tax doo yaatu. Waaw, ndax proximité ak promiscuité du benn. Nee ñu ku sa jëmm lëjël dootoo xaj ak nit ci kër. Koo xam ne sa jëmm la lëjël, Dootoo xaj ak nit ci kër. Moo tax boo jegee Yàlla rekk yaatu, jikko jaay tax. Boo jegee Iblis rekk xat, jikko jaay tax. Waaw. Te yaa tax Iblis dëkk Yàlla. Yow yaa tax, parce que Yàlla la def ngay prince su àdduna bi, di prince su univers bi, te Iblis nanguwu ko. Moo tax yaa tax.